Kenn du yomb.
Mais loolu, est-ce que du ñuy bind discours ya?
Parce que Non, non, non.
Ña koy Ña koy formuler.
Non, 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 non. Non, non, non. Malick Ndiaye, bi mu doonee ministre du transport, bi muy visiter TER bi, bi mu demee, projet bi li muy rëy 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 rëy, tudd fa benn ministre muy Mansour Faye mi fa nekkoon wala ñeneen ñi fa nekkoon, nii le nom du président Macky Sall. Nañ ñëw yem ci Ndakaaru rek. Abbas Fall, bi muy wër chantier yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias def, amul benn yoon bu mu tuddee Barthélémy Dias, remercier ko, wala mu ni kat projet bi Barthélémy, maire bi fi nekkoon, moom moo ko def. Kon mënoo koo xaar ci président Diomaye moom it mu dem. fu mel ni Tamba.
Mais le Président, xam nga, mën ñeneen ñi mën nañoo bañ a defee noonu, mais le président, c'est pas le président de parti, c'est le président de tous les Sénégalais.
Président Macky Sall.
De la République du Sénégal.
Président Macky Sall. Ci discours bi mu demee ci bi ñuy inauguré aéroport Blaise Diagne.
AIBD.
AIBD, mais dafa tudd turu ab président Abdoulaye Wade, xam ni projet bi moo ko tàmbali woon, parce que dafa am yoo xam ne dafa bokk ci grandeur. Wax sa waayu mbaax du yàq ci sa mbaax dara. Waaye xam nga, tournée bi, Yàlla day def li fi président Macky Sall liggéey moom lay feeñal, muy ci Casamance, muy ci Tambacounda, ndax bi mu wàccee ci avion bi, amul feneen fu mu jubal fu dul ci université ba. Bu doon am na leneen lu mu créé moom boppam, bu jugee ci bu wàccee ci aéroport bi, li muy def moom mooy dem directement ci la nga xam ne mooy projet ba mu fa def. Mais ci université ba la jubal. Ba mu fa jógee, fan la dem? Ca gaar ba. Gaar ba, kan moo ko fa def? Président Macky Sall. Léegi nag wan nañu la fa président Macky Sall def, mooy li ñu jiñoon ni sàcc naag ber bor bu ñu leblaak bu ñu nëbb bor nangam nangam. Mais xam nañu ni kon président Macky Sall liggéey na fa liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Mais xaaruñu rek mu visiter chantier yi fi gouvernement bi bàyyi def, mais dañuy xaar Tambacounda lan, yan projet la war a créer, la war a def foofu ca Tambacounda. Parce que nag ku xam Sénégal oriental xam ne am na ay jafe-jafe yoo xam ni ak dolli gu ñuy xaar ci gouvernement Sénégal mu dolli leen ko. Gis nga, dafa mës a dal benn candidat pré-élection, dafa ñëw mu topp di attaquer rek gouvernement bi fi nekkoon, di attaquer rek, ndeke day def copier coller. Bu Ousmane attaquer rek, bu ngoonee moom it mu génn attaquer. Mais bi mu defee tournée, gis ni Ci région yi, gis ni gouvernement bi am na yu bari yoo xam ne liggéey nañ ko, dem beeg dikk bi gaaw, mujj na valeur rek la doon waxtaanee, waaye mujj ba ni campagne bi jeexee.
ci région yi.
Xam nga, pré élection dafa yomb, da ngay topp di attaquer, def point de presse, di def ay déclaration, mais campagne da ngay def tournée nationale. Bi mu defee tournée nationale, gis ni gouvernement bi liggéey na liggéey bu am solo, bu mucc ayib. Mujj na li des ci campagne bi yépp ay valeur la doon waxtaanee, waaye wax mujj na attaqué tout.
Bàyyi na attaque yi.
Moo dal président Diomaye, mooy bi mu toogee xam ni kat lii mu am ak lii mu nekk, gis na ni kat gouvernement bi fi jóge liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib. Léegi nag li muy dem ne moom mooy yeggale chantier bi. Ministre bi demoon di wax ni non, délai bi nañ ko war a def, nañu gaawal chantier yi. Chef de chantier bi, lu mu ko wax? Dañu ko non, chantier yi taxaw na, yéen a ko arrêté woon bi ci Fall. Dañu ko non, yéen a ko arrêté woon. Bon, yaa ngi nii, wan ko ko. Kon chantier yi waroon naa pare bu yàgg. 2018 su ma juumul ci date bi lañ ko créé, 2013 lañ def projet bi Tamba, université.
Loolu sax indi woon na fi coow, parce que dafa bëggoon rapidement ñu reprendre chantier yi, livrer ko dans les délais, alors que taxaw bi mu taxawoon dafa yàgg.
Mënta nekk. Léegi nag li si des mooy ñu accompagner waat projet yi nga xam ne président Macky Sall def na ko, chantier yi nga xam ne nekk na fi, mooy ñu yeggale ko. Gis nga, yeggale boobu sa ndam la, mooy bu mu taxawee nga dem ba ay la yu wéwén, mooy la ma yaakaaroon amul, ma yeggale chantier yi, loolu sa ndam lay doon. Parce que ëllëg bilan bi mooy visiter yii muy visiter ci région yi te tàmbale ko Kamba, Casamance dem Tamba, campagne am, maanaam ëllëg bilan am ci la koy boole.
Yéen a ngi
naan démb sama waay ngi naan Ahmed naan non, nañu dem Rebeuss wala nañu def nangam, mais bilan ci yii mu dem visiter ji ni def na, visiter naa Casamance, dem naa Tambacounda, dem naa 4 avril bi Thiès la woon. Na ngeen ko xaar te boole ko ci programme mu président Diomaye ëllëg ni moom lay boole ci programme am.
Mais Ahmed, Ndiaga fi mu daanelee xëy na foofu laay yëkkatee ak yow. Je pense que yeggali moom les chantiers entamés par le régime président fala budda moom day yegg.
Waaw, mais bu ko defee bilan it, gars yi jënd ne ko du sa bilan de.
Waaw, mais état continuité la, dañuy yeggalante rek.
Non, manoo bañ bor yi ba pare bëgg a nangu chantier yi nga xam ne bor yee ko waral. Manta ne. C'est-à-dire buñ ne Macky Sall dafa leb nangam, nga ne non, detu Macky Sall, detu Macky Sall, ba pare xaalis boobu mu jël doon ci def ay chantier, nga bëgg jël chantier yi moom ko. Da ngay nangu bor bi, nangu chantier yi, wala nga bàyyi koog bor bi, bàyyi koog chantier yi, yow yaay choisir.
Donc te ñoom jàpp naa ne dañoo choisir bàyyi léppam.
Chantier foog mu
Moo tax bu ñu demee duñ ko tudd. Non, ñoom commencé wuñ ko, yeggaluñ ko. Xam nga budget yu ñu voté la woon, bàyyi ko fii. Moom kal falaa budd day yegg comme ni nga ko waxee, mais kañ bëgg koo approprier seen bopp, loolu la ñuy bañ. Li leen njaga di may ni bilan bi moom kenn mënta wax bu duñ ko defee fële palais de justice ak Rëbës, fa lañ koy defi jee. Donc bu ñu ñëwee nag ci tournée économique bi, xam nga daanaka saa yi wax na lépp. Man rien que dem tournée économique jaaroo Kolda ndax jawbe te ne tournée économique ngay def.
Wax nga dëgg, marché Jawbe.
Waaw, nga ne tournée économique ngay def.
Sama koñ ay 10 kaara fay départ jëm Jawbe.
Mais dans le Sénégal oriental te demoo Jawbe.
Jawbe moom.
Loolu tournée leneen la tudd. Wax dëgg Yàlla, da ngay mujjee réconforter li Kandé wax rek, tournée politique lay mujjee doon, mais du tournée économique, parce que l'économie orientale bu Sénégal, mais Jawbe moo ko téye.
Jawbe nga Kolda.
Mu nga biir Kolda, fa la ne.
Foofu la gën a jege. Tamba ga la jóge ko Kolda. Kolda la
Je pensais que c'était à Tamba.
Mais Kolda la bokk.
Waaw, Kolda la bokk, Tamba la gën a jege.
Mais Tamba la gën a jege.
Léegi nga dem tournée jaaroo Kolda, waxoo ci Jawbe.
Voilà.
Nga ne tournée économique la, mais nga xam ne Jawbe position bi mu nekk rek, position stratégique bi, comme ni mu ko waxee, Tamba, Mali, Guinée, dëkk yi séq ko, mais muy participer ci emploi bi. Nga dem ba tournée économique di wax ci emploi, Jawbe li muy participer ci emploi ci zone boobu amul leneen lu koy participer.
Ak affluence.
Entre transport bi, ah commerçant yi. Mais ñi yor pousse-pousse yeeg bureet yeeg ñëpp.
Ouais, l'affluence le.
Ñëpp ci lañ bokk. Xam nga Jawbe manque à gagner bi mu toogee ci Covid bi doxul ñaata la? 5 milliards.
Non.
5 milliards ngay def tournée économique demoo wax ci Loolu manque à gagner bi 5 milliards la woon.
Demoo.
Maanaam ay chiffres yu ma lay jox la yoo xamante ne ni Jawbe da koy jënde netatu netatu, xam nga da nga koy ñàkkal fayda netatu netatu.
Ñàkk luñ ko fayda de. Ak am solo.
Par jour, par jour, par jour.
Kenn xamul nu mu toll.
2,5 tonnes de netatu la ñuy jaay Jawbe, mu alimenter presque
Tout le Sénégal.
Sous région bi.
Donc ak sous région bi. Donc interaction boobu di am, interconnectivité boobu di am entre ñun ak yeneen dëkk yi, Jawbe di ko jouer. Nga def tournée économique vraiment sans wax ci Jawbe, sans dem Kolda, je pense que dafa woon tournée.
Non, dina dem. Bu ko déggee dina
Man bëgguma woon a gëm ne tournée politique lay def, mais rien que ça daf maa wan ne li kii di wax mooy dëgg. Tournée politique lañ doon def, mais defuñu tournée économique. Marché bu toll ni Jawbe mënoo koo ñàkk boole ci sa programme en tant que président de la République. Sauté Kolda, xaw ma da nga ko sauté, xaw ma oubli la, xaw ma lu mu doon, mais mënoo ñu wax ne kon tournée économique nga doon def ci Sénégal oriental. Pour man deful woon tournée économique et objectif bi finalement mooy li kii wax, tournée politique lañ doon def pour préparer les locales. Kenn ku nekk si ñoom. Après nag dañuy boole seen doole wala dañuy dem ku nekk en parallèle, bu ñu gañee ba pare doo ko cumuler li ñu am ci ay maire. Mais en tout cas li ñu doon bañ yëpp ñu ngi koy mujjee di wannaasu. Mooy dañ doon wax ne appareil d'état bi kenn waratu ko politiquer. Ousmane taxaw fële ca wet ga naan DG wala ministre buy jël doole jiñ ko jox ak alal jiñ ko jox di ko defee ay tournée du dëgg du yoon, waruñu politique. Tey jii ñoom ñoo nekk di def ay tournée yoo xamante ne ni mënoo ko tuddee neneen lu dul politique, et c'est déplorable, et au finish ñun ñoo ci les perdants.
Mais mën nañ ko rattraper loolu, Cheikh Tidiane? Est-ce que le président pourra rattraper le tir? Parce qu'il faut dire que peut-être qu'il n'avait pas, wala l'équipe ou je sais pas moi n'avait pas xëy na calculé tous ces enjeux là moo tax ñu omettre Kolda.
État kon, parce que état du doxee noonu.
Sañu ko.
État, c'est le planning.
Sañu ko.
Dans moom bu muy annoncé di wax sénégalais yi, da leen ne Tamba ak Kédougou laay jëm. Te sorante na de pour nga mën a ñëwaat Kolda corriger loolu, yaakaar moom mën a nekk.
Non, je ne pense pas. C'est-à-dire fi mu waroon a demee Kolda Non, fi mu waroon a demee, à moins que mu def une tournée spécialement dédiée à Kolda.
Sañu ko, sañu ko.
Mais fi mu waroon demee Kolda dafa weesu. Xam fan la? Mooy zone mooy pôle sud bi.
Pôle sud bi.
Parce que Kolda ci pôle sud bi la bokk. Yow dem nga sud def Def nga.
Mais kon waa Kolda yéen lu ngeen ko def? Mënoo di def tournée dans le sud, demul di def Sénégal oriental, demu ci yéen lan la?
En fait, loolu mooy problème. Xam nga xam nga ñoom dañoo teg ay pôle Sénégal oriental, pôle sud.
Te moo gagné fépp suñu dëkk.
Waaw, léegi Kolda pôle sud bi.
Waa Kolda dañ ko wooteel ba jël seen béy yi. Def leen ay citoyens ñu dem wooteel ko.
Non, très sérieusement. Non, oui.
Du jaaxaan de.
Kolda dafa bokk ci pôle sud bi. Yow nga dem sud, nga def Ziguinchor, def Sédhiou.
Zappé Kolda.
Zappé Kolda. Ñu ne xëy na ñu ne booy dem Tamba, nga ne booy dem Tamba danañ fa jaar.
Noonu la ko waxee.
Gars yi ne booy dem Tamba danañ fa jaar.
Voilà.
Nga annoncé Tamba ak Bakel. Ba léegi nii Kolda génnul ci sa kii bi.
Calendrier.
Ah bon.
Njuumte.
Kolda nag moom am nañ fula de.
Teg ci nag amuñu ministre.
Njuumte ah.
Ñoo amul fulla, amuñu benn ministre ñun.
Non, Kolda moom. Kolda moom nguur gi.
Depuis Senghor musuñu ñàkk ministre, mu ñëw dindi ko.
Non, Kolda moom nguur gi.
Jox ñu benn DG boo xam ne li Yàlla xam doy na.
Non, Kolda moom nguur gi moom.
ASP.
Waay.
Non, kooku moo non.
Capitaine Touré.
Non, laisse tomber.
Capitaine Touré.
Moom danañu jox comme directeur.
Kolda moom, nguur gi bul yeboo.
Doomu Kolda la.
Oui, Kolda moom, nguur gi bul yeboo, maanaam buñ ci xaar dara.
C'est sûr et certain.
Ndaxte.